Suivre ci Dakar Buzz, moo xam ci Facebook, Instagram wala rek YouTube. Di leen dalal jàmm ci Buzz de la semaine, comme nuñ ko tàmm di leen ko defaree rek chaque samedi, di leen dégtal xibaar yu wër te wéer. Coronavirus bi nag laa koy dooree, baaru 100 cas yi doonul lu ñu découragé loo benn yoon, bu ñu sukkandikoo rek si jëwrin bu ñu dënk wàllum wérgu yaram bi, Abdoulaye Diouf Sarr, si don yu ñu jot nag ngir xeex sax propagation virus bi si suñu réew mi. Moom moom mi Abdoulaye Diouf Sarr daal dina si àddu bu weesoo don matériel yu am solo yi. Bu ñu sukkandikoo si moom, suñu jëwrin boobee ñu dënk wàllum wérgu yaram bi, daal dinañuy dajale rek koppar gu tollook 1 milliard 330 millions 830 mille 785 si suñuy koppar rek si compte boobee ñu tuddee woon don Covid 19, te ministère de la Santé ubbi woon ko rek ngir képp kuy joxe ndimbal si xeexub coronavirus bi. Nee na sax ku dugg rek si site ministère de la Santé da nga gisandi rek képp ku dugal loxoom si bile xeex. Koppar boobu sax, joriñ bi nee na rek dinañ ko transféré si compte bi ñu dippee force Covid 19, nga xam ne rek ministère des Finances moo ko géré. Si noonu ministre bi di xamle sax ni rek depuis ba ñu annoncé cas bu njëkk coronavirus bi si suñu réew mi di Sénégal, nekkoon 2 fan si weeru mars ba tey rek, ay Sénégalais ak ay étrangers yu nekk fii si Sénégal rek ñu ngi booloo di indi seen ndimbal jëmale ko ci ministère de la Santé, de l'Action sociale, waaye tamit état bi si xeexu ba coronavirus bi, gannaaw ba ñu wuyoo rek si woote ndimbal bu njiitu réew mi Macky Sall lancé ngir xeex rek Covid 19 bi. Si noonu Abdoulaye Diouf Sarr di jaajëfal rek képp ka nga xamante ne ni làmb nga sa poste rek def si dara si bile xeex di coronavirus bi nga xam ne ni rek lëmbe ne suñu réew mi jamono ji ba jota sax jaaxal ñenn ci askan bi. Directeur service des maladies infectieuses et tropicales bu hôpital Fann, professeur Moussa Seydi, daal dinay rek addu ci résultat yu dal xel yaa nga xamante ne nii rek chloroquine bi booñ koy jëfandikoo ci fajum Covid 19 bi daana ko sabab. Moom nag daal dinay xam ne ni rek gis na ni rek am na solo ngir ñu jëfandikoo bi lee garab di chloroquine bi ci seen maladie, ndaxte rek résultat ya ñu tàmbalee gis dal na ci xel lool. Laata muy xamle sax ni rek dinañ ko généraliser ci surtout prise en charge yu nekkee fii ci Sénégal yépp. Ba tey rek bu ñu sukkandikoo ci moom professeur Seydi, nemmeeku wuñu ci rek benn effet secondaire ci lu tollook 100 malades, te dinañ ci yokk sax lii di azithromycine. Ci noonu nag muy ñaan sax askanu Sénégal ngir ñu bañ a daw rek riirari bile garab nga xam ne rek ñu ngi ko dippee ci suñu pharmacie Nivaquine la ba laata rek muy nekk en rupture, te nee nañ sax bile garab bu la ko docteur bindalul rek waroo ko naan. Ay atam toll ci 29, Marie Rose Yanga lay wuyoo, di ab Sénégalaise. Moom nag Covid 19 bi rek moo ko dal di faat ca réewum France. Ci ab audio nag waajuram bu jigéen triste lool la dikkaate rek ci lii di fee yi, di xamle ni rek Marie jeudi ci suba la génn àdduna. Éducatrice spécialisée la woon, donte sax 29 ans képp la amoon. Moom moomee sax nee na confinement bi moo taxoon rek mu ñëw ca France ngir nekk fa ci diiru 3 semaines. Ba tey rek waajuru Marie bu jigéen di xamle sax ni dimanche Marie moo ko déposé foofee ca bureau de vote ba, te lundi tamit moom moomee moo def liggéeyu ba kër gi yëpp. Laata mi xamle sax ne moom moomee moom moo toggal Marie ci mardi bi lii di crêpe, ci mercredi bi mu daal di koy toggal plat préféré, waaye rek moom moomee lekk ko woon, ndaxte boobee rek fekk na mbir mi tàmbale ko sonal warutoon. Nee na nag ba mu jaaxle lool la woo ñii di secours yi, ñu évacuer ko hôpital, waaye ca ëllëg sa rek yemoo ko jeudi ba la dal di rek wàññeeku. Ba mu ca noppee nag lay adressé message ñii di Sénégalais yi ngir rek ñu bàyyee xel li ni mel, te rek ku yëg ay symptômes ci sa yaram, maanaam rek ay yenn jafe-jafe yi nga xamante ne ni bokk na ci nu feebar bi di manifester, na nga daw rek gaaw faju ji rek laata bay di wéy mbuusa. Mu xamle ko moom moomee yaa waajuru Marie bu jigéen foofee ca diwaanu France. Rappeur bii di MHD, ay atam toll ci 25, ñu téye ko ca prison de la Santé depuis weeru janvier atub 2019 ba leen ñu génn, gannaaw mise en examen wam ba pour homicide volontaire. Moom nag daañu ko testé rek ci bile feebar di coronavirus bi, mu dal di positif, bu ñu sukkandikoo ci information BFM TV yi. Moom nag populaire inventeur autoproclamé Afro Trap, soupçonné Ko woon tamit rek ni dafa bokkoon ci ab agression mortelle ci diggu atu ba 2018 ci ba ñuy amal ab rixe entre bande foofee ca diwaanu Paris. Ba tey rek ci coronavirus bi, ñu xamle woon rek dafa am cas bu positif ca GFM, ca groupe Futurs Médias. Cas boobee nag joxewuñu woon identité, waaye xamale woon nañ rek ni biti réew la jógee ko woon bu yàggul dara ci weeru mars bi. Waaye moom nag wàllul kenn bile feebar ci famille am, ndaxte rek daal dinañuy xamle ne daal dinañuy testé rek képp ku bokk ci famille am, waaye testé rek résultat yam mu firndeel mooy di dafa négatif, maanaam rek kenn amu fa bile feebar di Covid 19 bi. Ba tey ci épidémie coronavirus bi nga xam ne ni rek dàkkal na activité yu bëri, waaye nag nekkul ne jaaykat yi nekk ci secteur informel bi ak ñeneen ñi rek la dàkkal seeni activité, waaye tamit ñuy jaay seen bopp ak ñi di mbaraaneuse yi. Gannaaw rek ba dara doxatulee jamono ji ci seen côté, te dara waralu ko rek lu dul bile feebar di coronavirus bi. Couvre-feu bi tamit ñëw gën a dooleel li ni mel, ndaxte rek su 20 heures jotee rek kenn amatul droit génn ci lii di mbedd yi. Kenn nag ci ñoom di wuyoo ci turu ba Aïcha sax daal dinay déggal li ni mel, naan jamono ji rek dara doxul, gisul benn client. Couvre-feu bi, coronavirus bi daal moom moo gàllankoor rek seeni bi liggéey. Muy wax sax ne jamono ji ay activité am, rawatina rek ay soxlaam ya nga xam ne ni war na ko faj yëpp taxaw, ndaxte rek amatul koppar, te sax lu mu dundalee ñeenti doomam yi mu jot a am jamono ji doon na koy tëlool. Ci noonee muy xamle sax ni dafay obligé rek ab xaalis kenn ci ay dëkkandoowam ba lii rek dal di passé. Ba si li ñu génn, ñu xamle woon fi rek ne dafa am benn ancien ministre de la République bu am bile feebar di coronavirus bi, waaye nag joxewuñu woon identité am. Waaye ba ñu fësalee boobule xibaar rek ba mu am ay waxtu yu néew la Moustapha Mamba Guirassy, ancien ministre de la communication ci magistère kii di maître Abdoulaye Wade, dal di partage rek ci page Facebook am, di confirmer ni rek moom moomee moo amee coronavirus bi te mi ngi ci disposition ñi di autorité sanitaire ya ko internet ca diwaanu Diamniadio. Si noonee sax muy félicité rek personnelu santé bi si liggéey bu ñuy amal rek ngir défendre leen si bile feebar di Covid 19 bi, laata muy ñaan rek Yàlla ngir ñëpp rek am jàmm. Ba mu yëkkatee yooyu lee kàddu nag ba mu am ay fan rek la xamle waat moom Guirassy ne rek mu ngi am féex bu baax a baax foofu ña ko internet ak ñeneen ñama fa nekkandooral lépp. Ba mu ca noppee lay wax rek askan wi ngir ñu dem ñu test leen ngir ñu mën a leen a jël rek en charge à temps. Ba tey rek ci coronavirus bi laay desandi ngir xeex ko nag ci suñu réew mi. Tax na rek ñu teg ay mesures daal di tere lu ci mel ni ndaje yi, manifestation ak lépp li ni mel ngir rek jëlee fi coronavirus bi ci suñu réew mi. Waaye rek yooyu les mesures dafa mel ni am nañu ko jëfeewul ba tey. Démb sax ci ajjuma ji, juma Pikine tableau wul waalo bu Saint-Louis rek la police daal di dem teg loxo imam ba fa nekk, laata rek ñu koy yóbbu ca commissariat central bu Saint-Louis. Si fàttali rek dañoo tere sax julli ji juma ajjuma yi ñuy faral di amal rek si jamono ji, si décision yu njiitu réew mi Macky Sall dal di jël rek ngir tere ndaje yi si réew mi, lépp rek ngir xeex propagation virus bile di Covid 19 bi. Ba tey rek si ndaje yu ñu tere ngir xeex bile feebar di coronavirus bi nga xam ne ni rek tàmbale naa law si suñu réew mi di Sénégal, waaye bile yoon ca diwaanu Mbour, commissaire Daouda Mbodj nag daal dinay disperser mbooloo waa dajale woon rek ci benn kër di féete ab ngénte ca Saly Koulang la xewee. Ñoom ñooñee nag dañoo yaakaaroon rek ni mën nañoo nax police yi, ba tax rek ñu ubbu si benn kër di fay amalee rek lii di xew ma. Ba mu ko yëgee nag, moom commissaire Mbodj la ànd ak ay élément wam dal di leen bett foofu rek, wax leen ñu jógee ca lieu ya, laata rek mu leen di naan ñu dàkkal boobulee ngénte ñu nekk di amal. Baye Oumar Niass, ay atam toll ci 24, di attaquant la ñu arrêté ci otoom. Lu ko waral nag du leen lu dul la mu jëfeewul mesure de sécurité ya ñu tëral ngir xeex Covid 19 bi foofee ca diwaanu Angleterre. Foofee nag premier ministre anglais ba di Boris Johnson daa dakkal bépp voyage ak contact non essentiel ay bés yu néew nag gannaaw ba mu tëralee yooyu les mesures rek la ko Baye Oumar Niass jalgatee, daal di génn ak otoom sax ànd nag ay yeneeni nit ba Noppi ñàkk a respecté mesures yu ñu wax ne rek lu ëpp ñaari personne waruñoo dajaloo. Si noonu rek la ko police Grand Manchester teg loxo, bu ñu sukkandikoo rek si The Sun. Ba tey rek si loo xam ne ni tere nañ ko wala rek nanguwuñ ko nit def ko ngir xeex bi le feebar rek di coronavirus bi si suñu réew mi. Benn waaye tamit rek la élément wu brigade bu Taïf interpellé ba noppi interrompre cérémonie mariage am ba mu doon amal. Bu ñu sukkandikoo nag si source bi ba tey, sous préfet bu Taïf sax tere woon na ko rek ngir mu feete mariage am boobee nga xam ne mën naa sabab ndaje, waaye rek teewul mu daal di koy amal. Si noonee nag la ko fa gendarme yi fekkee daal di tas xew ma laataa ñu koy teg loxo, moom moomee doon jël soxna. Ba loolu weesoo nag, police daal dina dispersé tamit ab cant ba nga xamante ne nii rek ay taalibe Serigne Modou Kara Mbacké ñoo ko organisé woon ca Daaru Salaam, ak tamit rek beneen ngénte bu ñu doon amal ci quartier bu Njakalaak. Ñoom tamit nga xam ne daal dinañ koy rek interrompre, ñoom ñoo ñee di takk der ya. Ci coronavirus bi laay des ak yéen ba tey, waaye bi la yoon ca Dalifort. Foofee nag ñaari waay la fa police teg loxo te leen rek ca gendarmerie bu Hann Mariste, gannaaw ba ñu xam leen ni rek dañoo ñëwoon di bëgg a ñàkk ñii di askan wi, naan dañuy def ay vaccin ci bile feebar di coronavirus bi. Si noonee rek la ko ñenn si askan wi interpellé laata ñuy alerter gendarmerie, laata rek ñu leen di jël ci ñoom ñoo ñëwee yóbbu leen ca gendarmerie bu Hann Mariste. Ñenn ñi sax doon wax naan dafa rax canadien, waaye mel na rek day loolu dara amu ci. Ñu doon wax tamit naan jot naa piqûre ay doomu aadama ba ñu si ñàkk seen bakkan. Bu ñu sukkandikoo sa bàjjenu gox ba ak chef poste de santé ba fa nekk, moom moomee yorul woon sax ay piqûre. Ba ñu fuyatee seen sac ya rek, ay garab ya nga xamante ne ni ay produits bio rek lay nirool, ñoom xàmmeewuñ ko ci seen garab la ñu fekk ci ñoom. Waaye nag jamono ji police mu ngi ci amal enquête bi. Vidéo bu ci bàjjenu gox indee ay leeral sax mën ngeen ko suivre sur Dakar Buzz. Gannaaw rumeur yu ñu doon wax ci Sophia Thiam, madame Mbacké, ne rek dañu ko mettre en quarantaine ba def ci sax image am, moom nag Sophia daal dina ci indi ay leeral di xamle rek ni dala daru ko, mu ngi ci jàmm bu baax a baax. Te nag ña def sax boobule xibaar nga xam ne amul ba def ci photom rek dana leen toppandi ba fu mu yem neex. Si noonu muy ñaaw lu boobulee mbir, gannaaw ba mu xamle sax ne ay mbokk ma ki jege ñaalem ñëpp si jaaxle woon, ñu ku nekk rek di koy woowee fu ne di koy laajte si bile mbir, ba sax ku nekk ba Touba nee na sax si moom la njëkk a yëggee boobule information, gannaaw bam ko woowee rek di ko siy laaj ay leeral. Mu doon nag la nga xamante ne ni doon na la mu ñaawlu ba fu ñaawlu yem. Ba tey rek ci bile mbir, waaye bile yoon ak Sophia Thiam di animatrice ca 2STV mi nga xam ne ni rek dafa toog këram ngir bile feebar di coronavirus bi. Moom nag xam le na ni rek newul ne 2S ñoo ko wax mu toog këram, dañ ko conseillé rek moo tax mu toog këram. Ñenn ñi sax di doon naan borom këram dafa jógee ko Italie te moom moomee rek dem na ca Touba ñaari yoon. Sophia daal dina xam ne rek borom këram demul woon Italie. Si noonee sax muy leeral ni la ko gën a métti si bile feebar mooy moodu moodu yi ak faatu faatu yi nga xamante ne ni rek ñu ngi leen di daw bu baax a baax ndax bile feebar. Si noonee lay xamee nag ni lii am na, lii am am na ba noppi, te bu ñu gisee rek moodu moodu wala faatu faatu di jël gaal di daw di ñibbi si réewam, kon kooku jaaxle na te askan mi waruñoo def lu dul jàppale leen. Laata rek muy naan àdduna du añ du reer, waaye lu jot suur la, te rek nañu xam ne bile feebar dafay jeex. Ci mesure yu ñu jël rek ngir xeex coronavirus bi, bokk na ci couvre-feu bu ñu tàmbale bu yàggul dara rek ci diggante 20 heures jàpp 6 heures du matin. Ñu nemmeeku nag ne dafa am ay njuuj njaaj ci bile mbir, gannaaw ba mu amee ay ñoo xam ne ni rek dañuy mbubboowoo ay takk der di jaxasoog ñay def seen liggéey ngir amal rek seeni ba mbir. Dañoo jàpp nag benn waay, ñoom takk der yi, bu doon mbubboowoo ab homme de tenue. Moom moomee nag mu nga yoroon ay téléphones yu bëri ak moom. Si noonu lañ ko interprété di koy laaj fa mu ko yoroon, te sax mu nga soloon ba ñu koy jàpp rek ab tenue militaire ak i ay grade douane rek daa mel ni la def si tenue militaire ba mu doon nag lu doy waar lool ak fu réew mi toll nii si bile feebar di coronavirus bi nga xam ne nii rek ñëpp seen xel a ngi si naka la ñu mën a def ba mucc si wa ilaa rek ba génnee ko si suñu réew mi.
Ba tey rek si couvre-feu ya ñu tàmbale, ñu nemmeeku si rek bés bu njëkk ba police yi làbbali làbbali yu saf lool ak seen liif yi ña nga xamante ne nii rek waxtu wu ñuy tere fekk na leen si biti, waaye nag dañoo nemmeeku ñu dóor ay taskatu xabaar yu bokk si presse départementale bu Mbàkke dóor yu métti lool. Ñooñee nag ñu ngi wuyoo si turu ba Soxna Awa Ndiaye ak caméramanam bi wuyoo si turu Ousseynou Mbodj. Ñoom ñooñee nag nee nañ rek ñu ngi bokk ci élément Touba TV, ñoo ngi woon nag seen carte presse ak seen autorisation, waaye teewul rek police yi fekk leen fa ñuy defee seen liggéey. Kenn si ñoom sax lay wax daal di leen di bàcc liif gi si seen kaw, ba sax nee nañ taskatu xabaar ba di Soxna Awa Ndiaye dañu ko hospitalisé woon rek ndax dóor yu métti ya. Image am yeeg caméramanam bi sax ngeen di am noonu si écran bi. Ba tey si bile mbir, journaliste Touba TV bi nag di Awa nga xam ne rek nee na rek dóor yuñ ko dóor da ko jural biir bi métti métti yu tar rek la si yëkk, daal dinay dikkaat si fee yi. Nee na nag moom moomee ak cadreur am amoon nañ seen autorisation, yor seeni carte presse. Ba ñu demee nag ba ci rond point Serigne Mountakha bu Serigne Fallou nga xam ne rek fa la takk der yi ne woon, dafa wax cadreur am ngir ñu avancé ba si kanam ngir rek bañ leen yàkkal seen liggéey. Nee na ba ñu demee nag ci wit immeuble Diop et Frères, tàmbali commencé di installer tester seeni ba micro la leen fekkee ne si takk der yi wuutali si lay rek ak liifam ba mu yore woon. Nee na nag ba mu ko séenee muy ñëw si lu ëpp 100 mètres rek la ko tàllal kayitub autorisation ba ngir won ko ko, waaye si la ko takk der bi xamal rek ne yoonam newul si ay autorisation, laata mu leen di naan rek ñu dakkal lu ñuy def te jóge foofee ñu taxaw. Nee na nag ba mu ko waxee loolu moom Awa tegu si baat, si lañ tàmbalee rek di defar seeni bagage ngir dem seen yoon. Mu ne waaye rek takk der bi daal di leen xamalaat ndax da ngeen bëgg seen yaram tàng laata mu leen di dóor liif ya. Moom nag Awa moo ko xamle ne ñetti liif rek la ko dóor si digg gannaaw. Loolee nag métti woon lool ba tax biiram bi métti. Nee na sax moom Soxna Awa ne kilifa yaa ngi saisir rek ministre de l'Intérieur, seen kilifa yi ñoom laate tamit rek daal di nañuy aviser commissaire Bassirou Sarr. Waaye moom Awa daal dinay xam ne sax ne jamono ji lu ko gën a soxal rek lu lenn lu dul wér gu yaramam. Ba tey rek si couvre-feu yu ñuy amal rek dalee ko 20 heures jàpp 6 heures du matin, ñu nemmeeku woon rek bu yàggul dara ay jeunes ya nekkee ca Médina di tooñ rek police yi ngir di dàkkante ak ñoom. Loolee nag doon lu ñenn ci askan bi ñaawlu bu baax, rawatina rek ñooñee nekk ca Médina, chef de quartier bak maire gox ba. Ba mu loolu weesoo nag, kii di Nit Dof tamit rafetluwul boobule mbir, gannaaw rek ba mu defee benn vidéo di siy insulter sax jeunes yooyee, di naan rek ak fa réew mi toll nii si feebar bi ñëpp jaaxle si, di ñuy xalaat sa ba xam ndax ñu si tëdd dinañ si jógam déet, ay jeunes di permettre rek di tooñ police yi nga xam ne ni dañ leen fee teg ngir lu ñu aar si bile feebar. Si noonee sax moom Nit Dof di leen rek traité de lâche jeune yooyee. Boobule vidéo mu si def mën ngeen ko suivre si Dakar Buzz. Police bi daal dinay indi ay leeral ci incident yu am ci bés bu njëkk rek ba ñuy amal couvre-feu bi, gannaaw bañ nemmeekoo rek ay vidéo yu ñu ci réseaux sociaux yi ñu gis rek ci anam goo xam ne ni rafetul ci police gi di dóor rek askan wi dóor yu métti loolu ñu amoo fekk ña 20 heures fekk ci mbedd mi. Loolee tax nag ba ñoom ñu ñi rek def ab communiqué ngir xamle bile mbir, gannaaw bañ xamle ne nag ab décret bu président appliqué rek ci lu ñeel couvre-feu bi ba mu jibee, ñoom ñoo ñëw rek dañoo jël seeni ay mesures, da déployer sax ay moyens humains ak matériel yu am solo lool ci réew mi yëpp, ba noppi jël ay dispositifs sécuritaires. Waaye daa mel ni rek dañoo nemmeeku ne askan wi pare wuñ ngir jëfee yooyu les mesures ñu tëral. Ci noonu rek ñuy leeral ci boobu lay communiqué sax ni rek noté nañu ci rang wu police yi ay intervention excessive ci guddi ba 24 jàpp 25 ci weeru mars atum 2020 bi ñu nekk, nga xam ne rek daal dinañ koy faj ak rek seen nañ ko mën a faje, maanaam rek ak rigueur bu ñu ci imposé. Loolee nag moo tax sax ba police nationale gi di woote rek ngir ñu def acte de responsabilité ba ñëpp rek mën a respecté yile loi wala sax bile loi rek ñu tëral ci xeexu ba coronavirus bi.
Ku yor kàddu dayra Muxaddamatul Xidma buy saytu juma Tuuba ba daal dinay rek yëkkati ay kàddu ci kàddu ba dayra googee rek, jëmale ko ci leeral ak rek jottali ndigal ya bàyyeeko ci Serigne Mountakha Mbacké ci lu ñeel jullib juma yi ak rek waxtu juróom yi. Ñoom nag xamle nañ ni na ko sëriñ bi digle képp lañu ko fas yéene defee, di woo rek ni ñuy liggéeyee ci juma ji képp lañu permettre ngir ñu jullee fa àjjuma ji. Ku bokkul rek ci ñoom, ndigal li mooy rek nga toog sa kër daal di fay jullee ba jëmi jamono. Si noonee dayra Muxaddamatul Xidma di ñaan rek jullit yi ak mbokku taalibe yi ngir rek ñu jàppale leen defee ko rek comme ni ko Serigne Mountakha Mbacké, xalifa général des Mourides, digle. Leneen ba leen njiitu réew mi dalalee ci cadre consultation citoyenne ak politique ngir xeex rek coronavirus bi, organisation syndicale yi daal dinañu koy rek xamal jafe-jafe ya ñuy jànkuwanteel ci dem beek dikk bi ak mesure yu bees yu ci ministre des Transports terrestres, maître Oumar Youm, xamle 24 ci weeru mars bi ñu nekk di rek nombre passagers ya ñu limité ak gants yeeg masque yeeg yi ni mel. Ci noonee nag njiitu réew mi daal dina si jël ay mesures. Bu ñu sukkandikoo sax si information yi, dinañu déployer lu tollook 300 bus ngir rek liggéeykat yi mën a circuler sans jafe-jafe. Loolee nag moo di Giro di secrétaire général de la Confédération nationale des travailleurs du Sénégal moo ko xamle. Virus bi leen nag am raison ay système de santé daal dinay rek wane fragilité ci riche yi, rawatina rek pauvre yi. Àdduna wërngal képp nag la bile feebar di Covid 19 bi laal. Loolee tax rek ba ñu war a comprendre ne suñu salut nekkul lenn lu dul rek lii di humanisme, la yokk nag générosité bi ak solidarité bi ci àdduna bi. Ci loolee rek la Youssou Ndour di invité wu ci challenge bu mu initié rek États-Unis par artiste bile di Tyler Perry. Si njiitu réew mi Macky Sall laay desandi, waaye bi la yoon rek ak kujje gu mu dalal ngir waxtaan ak ñoom ces mesures rek yaa ñu war a jël ba xeexandoor bile feebar di coronavirus bi. Loolee nag doon gulee te ba njiitu réew mi Macky Sall ak Ousmane Sonko toogee rek di weccante xalaat. Si noonu nag Ousmane Sonko ba mu génnee daal dinay xamle carrément rek ne wax na njiitu réew mi ne àndul benn yoon si mesure fiscale yu ñu annoncé, ba noppi rek xamal ko ni rek enveloppe 50 milliards ya ñu war a jëndee dund ngir aide alimentaire d'urgence bi, moom moomee da ko xeeb. Waaye nag daa mel ni njiitu réew mi bàyyee na xel bu baax a baax kàddu yooyee Ousmane Sonko wax ko gannaaw rek ba ñu nemmee ko yokkute ci enveloppe 50 milliards yooyee. Ba tey rek si njiitu réew mi Macky Sall, nga xam ne rek mi ngi woyandi audience am yi ba tey foofee ca palais. Moom nag démb si àjjuma ji 27 si weeru mars atum 2020 bi ñu nekk, OMG Oumy Guèye la dalal, Fou Malade ak rek Xuman ak Dip. Ñoom ñooñee nag ñu ngi doon waxtaanee rek si lu ñeel naka la ñu war a def ba xeex Covid 19 bi gane si suñu réew mi. Image seen entretien bi sax ngeen di am noonu rek si écran bi. Ba tey rek si boobule xibaar laay desandeek yéen ak mouvement Y'en a marre bu njiitu réew mi dalal foofee ca palais ngir ñu waxtaanee rek mesure ya ñu mën a jël ba xeex bile feebar di Covid 19 bi. Aliou Sané nag ak ñamu àndal dañoo proposé rek njiitu réew mi Macky Sall ngir mu jël en charge lii di facture ndox yeeg courant yi yu citoyen sénégalais yi si diiru rek 3 weer yuy ñëw. Lu ñeel nag 50 milliards ya ñu war a jëndee dund ngir aide alimentaire d'urgence bi, Y'en a marre yi dañoo proposé ni rek élan concertation bu ñu nekk di def mën nañ ko rek wëyandi ba ci gestion ak vision bu sénégalais yi mën a bénéficier woo yooyu les denrées alimentaires. Ñu def annonce bi depuis alxames ni rek 2036 prisonniers da dinañuy bénéficier woo ab grâce présidentielle ci veillu fête nationale bi lay doon. Bu ñu koy détaillé nag, 1846 remise totale de peine la, 111 remise partielle de peine, 11 mineurs, 51 grade grand malade, 12 condamnés yu am nag lu ëpp 65 at ak rek 5 commutation de criminels. Mesure boobee nag ñu jël par anticipation, dara rek waralu ko lu dul prévention propagation bi les feebar di Covid 19 bi ci établissement pénitentiaire yi, bu ñu sukkandikoo rek ci ministère de la Justice.
Ba tey rek ci xibaar yu ñu leen di tënkal fii ci Dakar Buzz, dañuy wax rek ci leneen. Ndiogou Mbaye di bras droit Faramareen bi di Wally Ballago Seck, nga xam ne sax daanaka fu ñu gis Wally Seck rek gis ko ci wetam, moom moomee Ndiogou Mbaye nag daal di ne takk ñaareel. Mu doon xibaar bu neex bu ñu jot ni ki démb. Moom nag photo mariage bi ngeen di gis noonu rek ci écran bi, soxna soosu ngeen di gis moom la jël soxna, moom Ndiogou Mbaye, nga xam ne moom la Wally Ballago Seck woy bi di Nguuda Amina. Si noonu rek ñu koy souhaiter heureux ménage moom ak soxnaam soosé mu jël ñaareel. Ba tey rek ci buzz de la semaine, dañuy àddu jëmale ci leneen. Alima bu série Adja daal dinay dëgg alxayri gannaaw ba mu amee borom kër bés yi ñu génn, mu yanjoon lool nag ci bésu ba mariage am boobee rek ak sañse bu taaru ba mu ci amal. Loolee nag la koy firndeel bokk na sa photo mariage ya mu fësal ci réseaux sociaux yi, bokk na ci sax yooyu ngeen di gis rek ci écran bi. Aywa, kooku ngeen di gis nag ci photo bi du kenn ku dul Ndeye Soxna Ndour, di doomu rek woykat bi di Youssou Madjiguène Ndour. Moom nag Ndeye Soxna daal dinay fësal boppam ci lii di réseaux sociaux yi ak rek yooyu les photos yu yees mu daal di rek fësal ci lii di réseaux sociaux yi, comme nu ngeen ko gisee noonu. Ma àddu rek jëmale ci xibaar bu nakkari bu tàbbi dimanche ci askanu Sénégal, rawatina rek ñi di taskatu xabaar yi, di Mamadou Ndiaye Doss mu wàññeeku. Moom nag Mamadou Ndiaye Doss nekkoon taskatu xabaar bokkoon ca groupe des médias, mi ngi ñàkkee bakkanam ca Espagne gannaaw ba ko feebar bu yàgg tëralee woon. Si noonu nag ñu ngi dellu di koy jaal askanu Sénégal yëpp, taskatu xabaar yi, rawatina rek ay mbokkam, te koy ñaanal moom Mamadou Ndiaye Doss fa mu jëm rek gënal ko fa mu jógee ko. Ma xuusandi rek ci lu ñeel tàggat yaram, comme rek nu ko Sadio Mané defee, Ismaïla Sarr daal dinay participer ci xeexu ba coronavirus bi. Moom nag bés yi ñu génn la jënd rek à travers waajuram bu góor Père Abdoulaye Sarr, nekkoon moom it international sénégalais, ay produits détergents yu bari lool, ay saabu, eau de javel, ay bouilloire ak rek ay masque. Benn partie bi nag mairie bu Saint-Louis rek lañu ko jébbal, beneen partie bi ñu destiné ko rek waa daara yi ñu exposé. Danañ servir tamit transport bi ak rek quartier ba. Mu xamle ko moom waajur bu góor kii di Ismaïla Sarr, laata rek muy woo askan wi ngir ñu vigilant te respecté rek mesures ya nga xam ne nii wala recommandation ya bàyyeekoo rek ci autorité sanitaire yi ngir rek mën a aar suñu bopp ci bile feebar. Mu gis nag situation réewam ci jamono ji, footballeur international AS Monaco ak équipe nationale bu Sénégal bi di Keita Diao Baldé tamit daal dinay participer ci ab téléthon bi ñu organisé ngir xeex coronavirus bi. Moom nag daal dinay joxe 11 million ci suñuy koppar yu ñu war a rek yokk ci 110 millions yu ñu jotoon a dajale ci téléthon bu média doon amal rek, àndoon seek 2STV, 7TV, DTV ak rek wàll fajiri. Ba loolu weesoo nag la xamle moom Keita Baldé ni dañoo war a jàppalante, moo tax rek mu participer ci bile téléthon, laata sax muy woo leader d'opinion yi, sportif, artiste, musicien ak rek yi ni mel ngir ñu participer ci xeexu ba Covid 19 bile. De période bi nag métti na, waaye rek dinañu gagné ndoor comme nuñ ko tàmm di defee rek ba mun fee jëlee bile feebar. Mu daal di ko yokk ci ay kàddoom moom Keita Baldé. Live bu Cheikhou Kouyaté doon amal bu yàggul dara rek, invité ci Gana Gueye ak soxnaam laa koy tëjee. Ci boobule mbir nag internet yi daal dinañ leen di laaj rek ci lu ñeel nag la ñuy dundee confinement bi, ñu daal di koy tontu. Ba loolu weesoo daal dinañuy laaj tamit Cheikhou Kouyaté ba xam ndax dina takk ñetteel. La mu leen tontu nag mooy di rek moom ñaar ña mu yor baax na te ci lay yem, du takk ñetteel. Ba mu noppee la delloo question bi kii di Gana Gueye di koy laajandi rek ndax dana takk ñaareel moom it, mu xamal ko ne rek kennam ki doy na ko, ci lay yem. Laata muy naan sax ñuy naan ngir moom Gana mu takk ab sénégalaise. Nañu xam ne soxnaam sosé di Pauline mooy sénégalaise am, mooy rek indienam, mooy léppam. Te tamit ak si noonee benn internet sax la ko laajee ba xam ndax xanaa soxnaam si da ko sëriñcu, moom Gana Gueye mu xamal ko ni rek soxnaam du sénégalaise, yaakaarul ne xam na loolu. Laata rek muy naan moom moomu si boppam moo sëriñcu soxnaam sosé di Pauline. Mu ngoog boobule xibaar laa koy.
Koy ndar keppe di leen di jaajëfal, di jaajëfal Seydou Sy mu fare woon ci caméra gi, di leen jox dig daje ba samedi prochain. Am leen week-endu jàmm ak salaam, jàngeen jëf.